الوجود الذي
قطب الوجود الذي
أبدى ولايته
ولايته
ربي وآدم بين الماء والتين.
أي شيخ تيجان قطب الوجود الذي
وجود الذي
أبدى ولايته
ولايته
ربي.
Ya Rasulallah.
Xayrul wara ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah. Ya ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Bis bi la bokk ñëw nga xam ne jot sax amul. Yàlla xam na ne démb bi may dégganteeg moom, yaakaaroon naa ne sax tey du teew ci bis bi, ndax fa mu nekkoon xaw a sori lool. Mu Xaaji Pape Kane. Ah waa oustaz, tey ñu gisee ci bisu Xaaji Mor Ndaw bi nga teew, ñu tuddee Mor Ndaw bis, te kenn xam, ñëpp xam nañ ne jot xaw nga koo manqué lool fa tubaarikallaahu, ndax yi programme nekkal ko xadara bi, nekkal ko kër gi. Tey ñu gis la nga dëgg sa yitte yëpp ñëw teew ko Xaaji Mor Ndaw la. Bool bor booy leble la wala bor booy fay mu Xaaji Mor Ndaw, ndax yaakaar naa Mor Ndaw moom ndawal guddi la, képp ko du jot rek yaakaar nga ne yow la fi nekkal. Kon oustaz, lan moo war a sa teewaay ci programme bi nga xam moom lañ dëppee Xaaji Mor Ndaw?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, nuyu waa Gàddaay TV, mboolem téléspectateur wala auditeur, auditrice, fu ñu mën a nekk ci kaw suuf te topp Gàddaay TV, ñoo ngi leen di nuyu, ziar leen. Li ñu tax a ñëw ci bisu Mor Ndaw bi mooy ànd ak moom. Comme ay nit bu ñuy ànd, dañuy ànd ci bànneex, ànd ci naqar. Tey nag mu nekk ànd boo xam ni ànd bànneex la. Kër gi nag nii la tëddee: ñii dañuy dem ci lii rek, ñii dem ci lii. Ku demul ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga dem foo xam ni mooy talaatay Firawna. Kon nag Yàlla dimbali ñu, defal ñu kàttan ba samedi bii ñuy def, ñu koy def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii mooy Dakar na door pa bi gars yi di wax, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Xaaji Pape Kane bu Asfiya, nga xam ne parce que démb wala démb su ma jumul mi ngi nekk, mu nga dem ba ca côté Gambie, teewaloon fa xadara bi. Nga xam ne Sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ne ko woon oustaz, mu ne ko fexeel ba daayira boo nekk na daara, te boobu ba tey mi ngi ciy góorgóorlu kéemtu lay kàttanam. Oustaz, ku lay xaar yàlla na xaddi, ku la jonkoon yàlla na jaaxaan, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii lañ doon ci oustaz.
Yàlla la teral. Alim yaa ngi ñëpp la génn di diine Sénégal, Sénégal kenn di sul ko ni rek maa may yaay borom ko Sidi Mbay, Sidi Mbay, Sidi Mbay di sa waay nga di kuy cummi kaay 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 loo di ragal ak tiit so bañ lay xelu. Ana soppay Serigne Babacar, Babacar, Babacar Mbay, l'islam bi yaay ki ko yor, tariixa bi yaay borom duniya ak yëngoom jëfi wu meloom mbay doo seen morom, seen morom. Mbay, l'islam bi yaay ki ko yor, tariixa bi yaay borom duniya ak yëngoom jëfe woo meloom mbay doo seen morom. Kam dalli rabbin karimin xasana jilu been yomam ci ay nga nelam ka tax may jug di fent ci xor si ngis taloo na mu woore ko di wut ku la naw yomam xanaa taxaw tem mu tey digle ko def la la war ku dig jirim nga yaram miskin bu ñëw am may nga teral ku aaji ñëw nga fajal aajom te doo fay bor. Ana ku sopp Sëriñ Babacar?
Wana soppe Serigne Babacar Sy.
Buy ak borom dunu maas, bul teg ci mbay ku dul moom.
Xitukal ku ko sëf mboccoor ma ndërmeelu bay ak boroom du nu maas. Bul teg ci mbay ku dul moom. Nga xitukal ku ko sëf mboccoor mu ndërmeelu lëndëg lëndëm banu booloo mbayaa fa doon sunu leer. Lawla siraaju yaa kon tey ma ñëw xeelu ba ak boroom du nu maas. Bul teg ci may ku dul moom. Nga xitukal ku ko sëf mboccoor mu nërmeelu. Ku sëy di mbay di sawaay nga dénk ngay cummikaay loo di ragal ak a tiit sa bay lay xeelu. Wattul ma jaani ñangoor, ah, wattul ma jaani ñangoor, wattul ma maam dangar ja day gën a foor, wattul ma may bu la laale danu lay suul. Mooy ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diine yënguwul moo
Kooku mooy Ababacar.
Bari mi kenn ci gaale te mu daan moo
Mooy Ababacar.
Xalifa ma bayna arde ki mu doon.
Kooku mooy Ababacar.
Ki doon Maodo doon Cheikh Sogo dem ko.
Mooy Ababacar.
Góor gi ci barzaak tey wax ak waa yëmbal yi. Góor gi ci barzaak tey wax ak waa yëmbal yi. Ami sañ-sañ ci diine yëngul moom. Julli yéen doomu soxna yaayam bu ñu sàggal
Di
ale bay Sëñ Babacar Sy bu ñu sàggal
di Babacar.
Ana soppay Maam Xalifa Mbay bu ñu sàggal
Di Babacar.
Ana soppay Maam Xalifa Mbay
Bu ñu sàggal di Babacar.
Ana soppay Maam Sidi Jamil bu ñu sàggal loxo ca kaw.
Di
Ana soppay Sidi Ahmed bu ñu sàggal
Di Babacar.
Ana soppay Maam Mansour Balxam bu ñu sàggal
Di Babacar.
Ana soppay Maam Abdou Adili bu ñu sàggal
Di Babacar.
Ana soppay Maam Xaadim yee bu ñu sàggal
Di Babacar.
Xalifa musula mooy boromam bu ñu sàggal
Di Babacar.
Xalifa musula fecci wóllëre bu ñu sàggal
Di Babacar.
Xalifa musula toog ak mbokkam bu ñu sàggal
Di Babacar.
Gili yéen mbokki soppe na fi bu ñu sàggal
Di Babacar.
Gili yéen soppe na bi yaay bu ñu sàggal Bay ku ci sàggan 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 ñu dem bay ku ci sàggan suñu ngont gi lii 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 ku ci sàggan tàkkusaan bi ku ci sàggan bisu Maam Xalifa ku ci sàggan bisu Maam Xalifa ku ci sàggan guddi Yonent bi ku ci sàggan guddi Yonent bi ku ci sàggan suñu gàmmu gi suñu daayira bi suñu tàkkusaan ku ci sàggan soppe Sëñ Babacar loxo soppe Sëñ Babacar loxo ana ñi fi gën a bëgg mbay soppe Sëñ Babacar loxo ana ñi fi gën a bëgg mbay soppe Sëñ Babacar loxo jug leen ñu màggal xaalifa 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 soppe Sëñ Babacar loxo soppe Sëñ Babacar loxo soppe Sëñ Babacar loxo ana ñi fi gën a bëgg mbay jug leen ñu màggal xalifa ana ñi fi gën a bëgg mbay jug leen ñu màggal xalifa Sëñ Babacar jaral na Sëñ Babacar jaral Yonent bi, takkusaan gi, takkusaan gi, Yonent bi ko moom.
Di Babacar. Ñu dem bala. Ñu dem bala. Ñu dem bala. Ñu dem bala. Ñu dem bala.
Takkusaan Sëriñ Babacar, takkusaan ge, takkusaan ge, takkusaan ge, guddi Nabi ko moom. Takkusaan Sëriñ Babacar, takkusaan ge, takkusaan gi, takkusaan ge, takkusaan gi, takkusaan ge, takkusaan ge, takkusaan gi, takkusaan gi, takkusaan ge, takkusaan ge, guddi Nabi ko moom. Takkusaan Sëriñ Babacar, takkusaan gi, takkusaan gi, guddi Nabi ko moom. Takkusaan Sëriñ Babacar, takkusaan gi, ku ci bëgg Sëriñ Babacar, loxo ca kaw ñu màggal Yonent bi. Soppe Sëriñ Babacar, loxo ñu màggal Yonent bi. Soppe Sëriñ Babacar, loxo ñu màggal Yonent bi. Takkusaan gi, takkusaan gi, takkusaan gi, soppe Nabi ñu organisé takkusaan gi, soppe Nabi ñu organisé takkusaan gi, waa soppe Nabi.
Kon xam naa dañuy dem rek ci jigéenam, ci soppeem, ci xaritam, soxna Aminata Ndiaye, moom it incha Allah mu génnee kàddu yi nga xam ne mu lay wax ci Hadji Mor Ndao Tidiane rek, ñu yem fa incha Allah rabbi. Salaamaaleykum soxna Aminata Ndiaye ngi noonu. Waaw, gis ngeen ko, xam nga lii moom macha Allah, moom est-ce que moom macha Allah daal. Aminata, ni nga ko defee baax na, baax na, am na solo lool. Di yaay tëkkat Seydina Muhammad yi. Nee naa tëkkat Seydina Muhammad yi, bu fekkonte ne ku mu jox bii rek nga jàll, jàngkat yi nekk Yëmbal ak benn barab, kenn dootu si desey bañ, ndax kenn ku ci nekk lekk na alalam. Ku Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Aminta, ñu gis la ñu tuddee Hadji Mor Ndao Tidiane programme bi, te wax dëgg Yàlla ñu seetlu lu Mor Ndao yëpp nga ànd ceeg ñoom. May laaj ban secret nga séq ak Mor Ndao, wala lan lan Mor Ndao wan, wala lan lan Mor Ndao ji, ba lépp loo xam ne Mor Ndao yëkkati na ko rek nga dagg sa yitte yëpp ànd kook moom ci sa teewaay.
Waa Cheikh, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa Gàddaay TV, di kontaan ci baax ci question bi ma laaj sama digganteeg Mor Ndao. Hadji Mor dafa nekk nit ku baax, ku xeebul kenn. Moom, comme li Babacar Samb wax sànq, kenn du ko fay, lebaluñ ko, dañ koy fay. Man de maa ci raw. Programme bu ñu ma mës a tudde rek, Hadji Mor ànd na ko ak man. Moo tax lépp lu mu xewle, bu ma yëgee ak bu ma yëgul sax may ñëw, parce que moom moo ñu ko jiw. Muy ku baax, ku yaru, ku respecté ñëpp, am cër, xam bu baax ñu muy àndal ñooy ñan, dox leen cër bu baax a baax. Ñu koy ñaanal Yàlla, bésam bi Yàlla na ko yàgg teewe ay at yu baree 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 bare. Nji kontaan ci moom bu baax a baax, di ñëw rek jàppale ko rek, fas yéene ànd ak moom ba.
Damay dégg moo naan Mor Ndao di ko dànkanteleeg Ahbaabu Tijaan, xaw ma lan Ahbaabu Tijaan.
Waa Hadji Mor Ndao ak Tijaan yi mu Ahbaabu Tijaan, bàyyi bi ba faatu jolof jolof bi, géer gu dul laal mbañum géwél, surtout maam Cheikh baa ngi ne moo aye tey.
Waaye def leen nii, waaye kii li mu wax neex na, waaye Mor mais.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Jërëjëf soxna Aminta, kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla. Mu mel ne macha Allah, gis nga nit ñi looy leble rek, di Babacar wax léegi, nee na kama tuddi nun tuddaanu, li nga leble rek lañ lay fay.
والخلق بشرى يا سيدي عبدكم قد قل شاءتكم يرجو القرى منكم وأنت مأواه وما له أحد يرجو غيركم يا ابن الرسول الذي أسرى بالله.
Mor kon moo leble lii, kon xam naa dinañ ànd ak moom Mor Ndao sànni ñaari kàddu sax, donte xam naa ne xat na lool, waaye Mor dina sànni ñaari kàddu, ndax man gis naa am na ñoo xam ne sax mënuñoo dugg ci néeg bi, ñu ngi taxaw ci mbedd mi ndax di xaar, ndax am na ñoo xam dañoo xaw a ragal caméra. Waaw, dañoo ragal caméra. Man nag Mor Ndao mii moo tax ma miin caméra, ndax moo ma ko miinloo, moo ma ko jàngal, moo tax ma xam ko. Waaye salaamaaleykum Hadji Mor, ma gis nga ñu duppele programme bu toll nii. Programme bi mooy ñaataat ñu la koy tuddee?
Waa kay, jërëjëf Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Gàddaay TV, Yi nga xam ne ñoom ñoo ñu introsé. Donc di nuyu tamit waa daayira Guèye Yëmbal bi nga xam ne foofu laa sasoo, xam ne lu ma mën ci kaw suuf rek ñoom ñoo ma ko jàngal. Waaye tamit di nuyu sama daayira bopp bi nga xam ne moom laa am, muy daayira Ahbaabu Tidiane, xam ni suma lépp lañ, lépp lu ma xewle rek su ma gëstoo gis leen. Kon nag maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, tàmbalee ko ci président Assane Ndiaye, présidente yaa Aminta Ndiaye ak képp ku nga xam ne yaa ngi biir Ahbaabu. Waaye beral nuyoo bu baax a baax suma yaay mama Sukay ba nga xam ne suma yaayu bopp la, mu ko bëgg te Yàlla rek tax, mu jiima loo xam ne nii wax dëgg Yàlla mënu ma ko fay ci kaw suuf. Waaye nuyu tànda yaram bu baax a baax, nuyu Khady Gaye, nuyu ñëpp rek ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñoo ñëw, ndax wax dëgg Yàlla ñu si bëri jël nañ seen téléphone woo ma. Wax dëgg Yàlla, kon nag maa ngi leen nuyu. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax waa émission yaatal bi nga xam ne c'est spécial pour ñoom, nga xam ne ñoom it tabaarakallaahu képp ku nga xam ne ñëwul ci bis bi woo nga ma téléphone ba pare. Waxuma dara sax, li ma ci gën a marqué mooy ku ma ci woo rek danga naan ma xoolal sa Wave, am na lu ma la defal. Kon tey bis bi dafa am ñoo xam ne dañ ko bokk ak man, sotle ma ko. Waaye rawatina waa groupe Mame Malick bi nga xam ne ñoom lay ànd ak suba ngoon guddeeg bëccëg, fi laa leen fekk ñu toog. Bi ma ñëwee tamit ñu yëkkati seen xaalis bu bëri ne ma waa groupe bi ñoom ñoo la ko jox. Loolu yëpp sant naa ci, gërëm naa ci ñëpp ñëpp ñëpp. Programme bi nag ren mooy troisième édition ñi ma koy tuddee. Yëm ma mos a tuddee yëpp neex na, waaye ren daf cee dàq. Ndax wax dëgg Yàlla daan naa yóbbu délégation de, waaye délégation bu riisee nii ak sañse yu mel nii, wax dëgg Yàlla nag ren laa koy doog a yóbbu.
Man dama yaakaar ne comme ni politiciens yi di def, bu élection yi jotee ñu woo kenn ku ci nekk neexal la 10 000 wala neexal la 3 000 wala neexal la 5 000. Xanaa yow 20 000 nga neexal gars yi, parce que man dama gis salle bi fi ñu toog nii, wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi nii taxaw taxaw ci biti, mënuñoo dugg. Lan nga def, ban secret nga laal ba tax ñëpp dagg seen yitt yëpp ñëw teewul la nii?
Waaw Cheikh, laaluma benn secret. Xam nga nit ñi ñoo am seen mbaax rek. Man chaque jour damay dugg si néegu anaman di fa xool sama bopp, di tiit ci sama bopp, parce que dañu man lebal loo xam ne nii man su ma toogee ci sama biir man damay xam ne carrément liggéeyuma ko, ndax ñun ñëpp jàng nañ, xam nañ li yenent bi wax, xam nañ li Yàlla wax, balil insaanu ala nafsi basira. Nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Man damay toog ma xam ni carrément nit ñi ñi ngi may ji loo xam ne nii man su ma wéetee damay xam ne nekkul ci man. Mais nag dinaa góorgóorlu ba lépp lu nu may xaar ci lu mbaax ñu fekk ñu ma ci, lépp lu nu may dàqal ci lu bon ma góorgóorlu ba bañ ma cee fekk. Donte nag nit ku nit moom wal insaan lañ wax, juum munta ñàkk, waaye maa ngi ñaan Yàlla chaque jour Yàlla bu ma juum ba xëy di gis mama Sukay ba, Yàlla bu ma juum ba xëy di dajeek Oustaz Papa Kane wala di dajeek Soxna Aminta Ndiaye, parce que am na loo xam ne bët bu ma leen xoolee boo xam ne bis bu ma juumee ci kaw àdduna rek xalaatuma sax yaay ji ma sukk jur, parce que jëmm jooju moom dafa jeex ci man tàkk. Man dama ko tegee à côté, waaye ñi nga xam ne ñoom laa bokk ak pas-pas ñooñu laay xaar ak chaque jour. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma juum.
Ma gis tamit ku mel ni Ibou Gadaye TV. Ma gis programme boo xam ne foo taxaw rek damay gis nga ànd ak moom, te seen diggante yéen ñaar yàgg lool, te yaakaar naa du média moo leen boole yéen ñaar.
Waaw, wax nga ko Cheikh. Ibou média boole wuñu, papam la woon ak sama papa, ñu bokk lépp. Man sama doom bébé Fatou soxnaam laa ko tuddee. Waaw.
Loolu de am na ñu koy
Ñu ngi koy soog a xam. Am na ñoo xam ne su ma leen ko waxul duñ ko xam. Moo tax jëmm ji lépp lu ma xewle su ma ne ko carte téléphone mu bàyyi léppam ñëw. Soxnaam nag mel ci man loo xam ne nii jëmm melu ko ci man ci kaw suuf, wax dëgg Yàlla. Kon su ma jëlee sama doom tuddee ko rek, c'est parce que am na lu tax. Lim ma ji moo tax ba ma jël ko sama doom tuddee ko ko. Nam la def moo tax.
Macha Allah, koo ne xaw ma nu ma koy def na ma la def tax. Waaye Mor, ban téere jaar fii Mor, macha Allah, ni nga def?
Waa gis nga, chaque jour ku miin sama émission, mu émission yaatal di faral may dégg di wax naan Bara Kébé Couture. Bara Kébé Couture di xale mën a ñëw lool, nekk yëmbal benn baraak en face quartier Maam am sa mbaj. Quartier Maam am sa mbaj boobu nag si laay profité porox ndolaal dugalaale soxna Mbaj, ndax moom mooy papam. Moom it suma jigéen la. Lépp lu ma nekk suba ba ngoon rek mu fekk ma ci. Xam nga damay wax ni nit ki la bëgg mooy ki nga am problème mu woo la ci secret, waxtaan ak yow secrètement, kooku mooy ki la bëgg. Moom da koy def. Yaayam tamit bëgg ma ba ma xam ni carrément daf ma bëgg. Waaw.
Kon comme boo amee problème boo ko woowee ci secret mu wax, mu waxtaan ci secret, mu daal di am, nga di am secret. Waaw kay, kon nag soxna yow nga bàyyi xel ne kon man su ma amatee kii rek dinaa la woo ndax nga dem ci secret. Mor, yan kàddu ngay tàggoo, tàggoo bu dul tàqale ko?
Waa kàddu sant ak ngërëm ñëpp, ñaanal Yàlla ñëpp. Wax dëgg Yàlla bég naa ci ñëpp, parce que li ma waxoon sànq rek laay waxaat, nit ñi ñoo ma lebal lu ma leen mënta fay, waaye maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla kàttanal ba ma mën leen koo fay.
Waaye li ñu may lebal chaque jour, suba ngoon, guddeeg bëccëg, man gëm naa ni mënuma leen ko fay. Mais Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma leen fay leen ko. Yaa Seyda Sofiyatu mi ngi ci yoon bi ni ñëw ak Soxna Xadi, ñoom it ñooy yaayu Matar lañ. Mais jàpp naa ne ni ñu mel si man sax meluñu ko ci Matar. Ñoom ak seen ñoom ak yaayu Matar ñoo bokk ndey ak baay. Mais su ma demee ci seen kër ga damay jàpp ni wala Seyda Safi daf may woo téléphone ba moom damay mujj rus. Kon nag maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ataa yawtina Cheikh Samb, yow it maa ngi lay gërëm, ndax nit ki tamit su ngeen àndee benn at wala weer rek, soo am na lu amee nu mel ci yow rek di nga ko xam. Kon nag maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëmataat Oustaz Papa Kane, nga xam ni man ak moom min ka ilayka la, amul lu may def ci kaw suuf te duma ci diisoo ak moom. Wax dëgg Yàlla, loolu nag cër la boo xam ne moom laa ko jagleel. Waaw, cër la boo xam ne moom laa ko jagleel. Moom xam na, man xam naa. Yàlla na Yàlla.
Macha Allah, wax koy comme ni ko Xaaji Mor Ndaw.
Sama xarit Babacar Samb, nga xam ne sama lonko la, maa moom ndeysaan, bu ñu def toj-toj, groupe bi yëpp xamee nañ ñu ko, bu ñu def toj-toj maa moom ay ànd. Loolu moom Yàlla moo nu ko baaxee. Moom nag sama lépp la, wax dëgg Yàlla.
Mooy
Waa, xam nga Babacar dafa xaw a dëng léeg-léeg, mu am kii ma génnee ko ci rek, yaa am gën a xam.
Way, tabaarikallaahu. Waaw koy, waa Gadaye TV ñu xam ñun ñëpp ñu xam bàyyi xel na rek ñi fi mu nekk nii nit ñi sax ñëwagul, parce que ba tey nit ñaa ngi coow ci biti ndax di ñëw. Wax dëgg Yàlla, ndax Mor Ndaw moo xewle. Nee naa ko sa sant bi moom kii, ndax ndaw moo ndaw la ñu wax, waaye yow ndawoo fa tabaarikallaahu. Yal na Yàlla gën a yaatal, di ñaanal suñu doom ji bébé Fatou, Yàlla def ko mag ba ñu dajawaat di ko muur muy sëy, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal jàmm. Waa Gadaye, kon lii lañ leen indilee gum woon ci programme boobu nga xam ne Hadji Mor Ndaw ak Tidiane lañ ko tuddee.
يا معدن الجود مما خصك الله، أنت الملاذ لنا في كل نازلة، كان شيخنا التجاني، يا من له عند مولانا اللجاء، فاجعل قرانا لديك اليوم سيدنا أنا وكر شيخنا التجاني مما قد أولى ربي من عطايا من فيد غيرك سيد ما لنا كرد فيه فصل أبيدا منك شقيا. يا شيخنا يا أبا العباس يا وزري، أنا طالب شيخ يرجو السلامة مما كان يخشى، فاحفظ يا سيدة سادات من جاءنا شيخ والرفقاء لعل الله يرعاه بجايكم سيدي قد يعود إلى لأوتان عمدتنا في قفظ مولاه، واجعل زيارتنا ربي مقررة مقبولة كيفما نبغي ونرضى. ذهبت والقلب باق لا يغارقكم ما قال عبد منيب ربي الله، لا كان أخير عهد بيننا أبدا يا سيدي خير خلق الله ربا. صلاة ربي على مختار من مدر والآل والصحب ما مولى أدنى لخاب خوشين في مشروع شافينا خير البرايا ترا ثم نجاو. صلاة على سر محمد وأصحابه والآل أهل المناقب. صلاة على سروج محمد وأصحابه والآل أهل المناقب. ألا إن للتيجان قدرا مفخما ومرتبة فاقت جميع المراتب، وأودع في الله عامر سره وصرفه في كون تشريف قالبي، وألبسه تاج المحبة والأناة، وسيره قوسا لأهل النوائب. أيا طالب الإحسان نادي وخله أيام ذكر الله بلغ مطالبي. وكم كربة تجلى بتير ذكره، وكم حاجة تقضى إلى كل طالب. إمام كشاه الله قلعة نوره وحقمه في شرقها والمقارب، وأضخى أمير الأولياء بأسرهم له الحكم والتشريف كل المواهب، ومد له في كل أرض رقابهم وأمه إليه من جميع الجوانب. هو رتبة العليا لمن كان قاملا، هو المورد الأغنى إلى كل شارب. توجه لنوي الخرم إن رمت راتا وخاطبه فهو سامع لمخاطبه. وقل يا إمام القرن ابني خوائجي تراه يقينا قادرا خير عيب. ألا يا سرور النفس يا خاية المنى ويا ملجئي عند استداد النوائب. أعزني أعزني يا ملاذي فإنني على بابك الأعلى أنخت ركائبي. فمن علينا بالوصال واكفنا وتير بنينا من جميع المائب. سلام على فاس ففيها أحبتي وفيها منى قلبي.
Waaw, waa Gàddaay, kii nag mooy yaay Xaji Mor Ndaw. Ndeysaan, moom daa bëgg Mor Ndaw ci xolam. Yal na Yàlla defal ko jàmm ba yéene yi mu am ci Mor Ndaw, Yàlla eggale ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku kontaan na ci moom, Mor bég na ci moom lool. Li may def yi nag Mor a ko doon def, waaye nag comme tey maa fi teewal moo tax ma koy def. Nee naa ko tey moom ni koy looy baate rek nag ma ko baate rek bu soobee Yàlla. Waaw, kon nag yal na Yàlla defal ko jàmm. Kooku ci topp, waaw, soxna Ndeye Aram Gueye, soxna Aram Gueye, ah, soxna Aram Gueye mu ngi noonu, ku baax la, nekk ci daayira Ahbaabu Tijaan. Nga xam ne moom Mor Ndaw tanta rek la koy wax, tanta rek la koy wax, di ku baax, suñu jigéen bu baax. Papaam moom daan wax Cheikh Samb teggal yonent bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla yokk leeram jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu. Kër Mbodj caat muy caat, waaw, mooy sunu Pam Malick, wax dëgg Yàlla di jàmbaar, macha Allah. Ki ci topp Hadj Moustapha ngi noonu, Moustapha, waaw, su mooy sëriñ bu mag bi moom, macha Allah. Waaw koy, moom mooy kooku nga xam ne kenn du ko présenté, kooku mooy Siré Daba Diop, Hadj Babacar Samb ba ca Madinatu Medina xonq, Medinatu télé bi xonq, ah, Medinatu télé bi xonq mi ngi noonu. Kon ñu ngi koy nuyu baax. Hadj Makhtar Diop a ngi noonu, ñu ngi lay ziare baax a baax, Hadj Makhtar. Bu ñu fàtte ci kurus gi, fasaale lañ ci kurus gi rek.
Loolu ñëpp ci ginnaawam la ñuy jaar. Na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw.
Ñëw leen ci barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Bu kenn yóbbante kenn nag, ku nekk andi.
Waaye ñëw leen.
Ndax yëg ngeen ni jéego yi ngeen di dox di ñëw.
Ngeen yéene ci aajo yi.
Jéego yëpp ay tiyaaba lañ koy bind. Te li ngeen di joxe ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Waaye na ñëpp ñëw laaj.
Waaye ñëw leen, ñëw leen ci barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Waaye ñëw leen, ñëpp ñëw.
Am ko ah Ibra. Yàlla daa dogal tant bi fii ñu toog ñun ñëpp ay tàggat yonent la te Papa Lo lii mu mën dañ ko koo nangul. Yàlla daa dogal Papa daa mën, yaru na, mën na way, am na cër te xam na ko. Fu mu nu gis ci tànt ñun ñi ay magam jox ñu suñu cër te dàqu ñu ko way, moom moo ñu ko dàq. Di ñaan nag képp ku sox Cheikh Seydi Ahmad Tidiane daa am lim bu ñuy laaj, bu matul rek duñ ko jox. Na ñëpp ñëw, ñëw leen, bu kenn yóbbante kenn, na ku nekk ñëw. Waaw, kii moom sama sof gana sayar mbay gis naa la.
Aajo yëpp yéen leen ko ci aajo yëpp.
Addiya Cheikh na Tidiane la ñuy laaj nag, na ñëpp ñëw. Cheikh mën na faj aajo yëpp.
Defar na ma, defar na nu tey ma joome ma. Cheikh Tidiane defar nga nu tey ma joome ma. Ibrahima Njaay ku la defar Cheikh Tidiane moo defar Maam Maodo, defar Cheikh Omar tey ma joome ma. Maam Cheikh Omar ne tey ma joome la. Bu ngeen di tudd Cheikh Tidiane tey ma joome la. Bu ngeen ko tudd di aj ci suuf tey ma joome la. Boo waxee Seex demal ci saaba ya tey ma joome la. Ndax lu Yàlla joxe waaw tey ma joome la. Waxu Yonent bi koy taataan tey ma joome la. Lu ruuxu Yonent bi joxe tey ma joome la. Ruuxu anbiyaa yi koy taataan.
Tey ma joobe la Ruuxul anbiyaa yi joxe, tey ma joobe la Ruuxu Cheikh Tidiane, tey ma joobe la aca def li nii loxo ak karama ya akramal ak Cheikh Tidiane diina xamuloo ay diina Cheikh Tidiane diina xamuloo ay lamalul ay Cheikh Tidiane diina xamuloo ay lamalul. Waaw waaw, yow mi koy bañ ak di ko ñëw aw di ñëw na ba yow mi koy bañ ak di ko ñëw aw di ñëw na ba loo falang falang dina ñëw nga di ko waay Seex Tijaan man bu ñu demee ca baw lara koo fi gis mu am royal Seex a tax mu daan waaja kër gi kay borom dafa fiir jekku jekkiwul du fi sëy si dina dudu dunu dem jël li neex na noon. Ana bu fay Cheikh, ana bu fay Cheikh, ana waa kër Cheikh, ana waa kër Cheikh, ana waa kër Cheikh. Seex a jar ma dégg, Seex a jar ma dégg, moo ko yoroon ni ñëw daay kër gi lay borom daay mu nekk yoon doy bay ci dinante dootu nu rek li neex na dootu nu rek te Tijaana man gaaña demee ca Mawlaaya koo fi gis mu am raaya Cheikh tax mu doon waaja amuñu tur tey wuti far taalibe Cheikh amuñu tur tey wuti far taalibe Cheikh amuñu tur tey wuti far taalibe Cheikh du ko doon. Cheikh Tidiane ku yor kurus Yàlla day raxas tilimo. Cheikh Tidiane ku yor kurus Yàlla day raxas tilimo. Cheikh Tidiane ku yor kurus Yàlla day raxas tilimo. Cheikh Tidiane ku yor kurus Yàlla day raxas tilimo. Amma wa afas, wax leen naas naas, wax leen naas naas, Tijaan man jooja deme ca Mawlaaya gis mu am raaya Seex tax mu doon waaja maara faas ama wara faas ama wara faas. Kër gi kay borom dafa fiir, dafa fiir, jeeg bu jekkiwul du fi sëy, du fi sëy, du fi sëy. Sii si nan to dootunu dem, dootunu dem, jëlli neex na dootunu fay, nu fay. Bismillahi ma jug gañ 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 Cheikhuna Tijaani jaani jaani. Bismillahi ma jug kañ borom mi may yu rëy, Cheikh Tidiane sotu yonen yonen sërif mayam yu rëy yu rëy. Koy sama nga ne yonen te Fatima ki di maamam maamam.
Xanaa soppal Cheikh na Tidiane.
Talaram mi mu rangoon dangul dëggul ba beya bu mu tollee ci 7 at yu mat la mokkal alxuraan. Cheikh Tidiane Serif mayam ya rëy na. 21 at Cheikh Tidiane Serif di fori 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 mboolem xeetu funoon yi Cheikh Tidiane leeral na. 21 at Cheikh Tidiane Serif di foore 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 mboolem xeetu funun yam Cheikh Tidiane leeral na. Cheikh Tidiane ji barzak ku ñëw ci moom mu may la, mu may la. Boo demul Cheikh du la may.
Ku ñëw ci moom mu may la, boo demul doo may lem nga moom lemam nga neex na, neex na. Nee na yoon bi maya tay yonent bi bee ma ko xala nam ma Cheikh na nga wàcc jëriñ bi def yi jot na. Ngay lu rëy lu ay ci bàkkaar yi jàngay ku ko sàlloo ëllëg nga koy jëfee ba. Jëw xaray li nu naan nag jaleeru pee bu mag ba. Seex Tijaan ko jël jox ñu muy meloy yeneen ba. La ilaha illallah moo di wax ju rëy ja. Tudd leen Yàlla, zikrul ilahi lil qulub. La ilaha illallah moo di wax ju rëy ja. Kuy yonen musuloo wax lu weesu lii ci dunya. Kuy sa taalibe di door jàpp sax ca yoon wi. Tollu way ji mu yor junni wàlli kamal ga.
Waaye def leen nii rek.
Kuy gërëli bi bis bi ci du ci li lu dul yi kiru aras di la féetal dangay melo ci biir ba. Kuy sa taalibe buy jaar siraat ëllëg ca bis ba. Malakaay ki ko jàlle mu dem dëkkam yeneen ba. Kuy sa taalibe buy faatu day nelaw ba dee jot. Sukuraat ku ko xam kay dafay dugal ca biir ba. Ñoo ngi dellu di sant Borom bi ñu may ca leer ya. Xam ngeen ki tax ñu am lii mooy Mam Maodo. Mooy ki fi raw yow. Mam Maodo yaay suñu ñi. Ay Mam Maodo yaay suñu nit kon jaarama maam leen jaarama amel nanu njukkal, amel nanu njukkal maam. Ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm, baa doola du gërëm. Réew mi di Sénégal ku Maodo jàngalul kala jàngal ko ko jàngal ka jàngal ñoom ka leen jàngal Maodoy ki ko jàngal. Ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm.
Wax leen maam.
Réew mi bu ñu gàmmoo Maodo moo ñu ko indi.
Wax leen maam As.
Réew mi bu ñu gàmmoo Maodo moo ñu ko indi.
Ñëpp wax maam As ca kaw.
Ñun bu ñu gàmmoo Maodo moo ñu ko indi.
Maam As.
Bu ñu burdoo fukki fan noppalu xëy dem gàmmu, Maodo yaa ñu ko indi. Bu ñu xamee yeneen be Maodo yaa ñu ko jàngal. Bu ñu xamee yeneen be Maodo yaa ñu ko jàngal. Bu ñu xamee yeneen be Maodo yaa ñu ko jàngal. Bu ñu bëggee yeneen be Maodo yaa ñu ci nampal. Bu ñu bëggee yeneen be Maodo yaa ñu ci nampal. Aziz maa ngi lay ziyaare ci Barke Maodo, ana soppay Maodo, na ko ñëpp wax, na ko ñëpp wax. Na soppay Maodo, na ñëpp ne Maam As, wax leen Maam As. Ana soppay Maodo, ku ne Maam As, bala déwén Yàlla na nga ziyaare Mamadou Lamine, daw fa Safa, daw fa Marwa, nga sànni fa jamra, wër nga Kaaba ga, daw Safa ak Marwa. Ku soxor du gërëm, du gërëm, ku iñaan du gërëm, du gërëm. Ku fi am jàmm, war nga ko gërëmee Maodo. Ku fi julli num la neexe, war nga ne jërëjëf Maodo. Ku fi julli num la neexe, war nga ne jërëjëf Maodo. Ku fi julli num la neexe, war nga ne jërëjëf Maodo. Ku fi julli num la neexe, war nga ne jërëjëf Maodo. Bu jumaa jëfee, yow yaa ko samp Ndar, samp ko biir Dakar, samp ko Tiwaawan. Moo tax kon ku fi am jàmm, war nga ko gërëmee Maodo. Ku fi julli num la neexee, war nga ne jërëjëf Maodo. Ku fi julli num la neexee, war nga ko gërëmee Maodo. Ku fi julli num la neexee, war nga ne jërëjëf Maodo.
Dëkk ak ñi fi dikk, xam naa dañ koy tënk rek ndax guddi na te oustaz boobu ba léegi mu ngi soññee. Waaye nag Wolof Njaay dani feccum liir bu neexee ndey ja ndeye jàpp ca mbagg ya. Te nag bis bi dafa am ñu ci jàpp mu taaru, faaw ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Di ciy jiital imaam yi ci koñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Li ñu bëgg ci koñ bi ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Defal ko chef de quartier beeg ñëpp, képp ku yeewoo ci gox bi, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di sant bu baax Pambeng, teg ci Nini Diallo, Abdou Aziz ak Tidiane, Djiby Ndiaye, Mor Ndaw, Yaaya Ba, Daayira Albarakaati bu Jaxaay, Ousmane Sarr, Ifra ak Lébu, Ibu Ndiaye, Daayira Muslixi Muslixiina wala Muslixaati bu Kër Massar, Baba Diallo. Gërëm nag bu baax présidente muy maire Anta Sarr ak njaboot gi mu njabootee ñëpp. Buñ ko tuddee, tudd nañ maire yëpp, ñoom maire Daba Kebe, maire Ndeye Mbeng, maire Ngone Ka.
بآدم مرلني يوسف وعام ثم هارون موسى ولم
Ziara. Tey nag ñu ñëw gunge si woon suñu soppee, suñu xarit, suñu wëllëre Hadji Mor Atijaani bi nga xam ne fa tubaarikallaahu, man Mor damaa xam lan la defal doomu aadama yi, ndax bu jugee ñëpp jug. Fa tubaarikallaahu, Yëmbal jug nañ, Caaroy jug nañ, Géejawaay jug na, benn baraak, Malika, Kër Massar, ñëpp ànd ak Hadji Mor Ndaw Atijaani ci bis bi nga xam ne bii mooy ñaataat ñu koy tudde. Xam naa Mor dinañu ko wax ndeysaan. Mor, ban secret nga yor ba boo jugee rek ñëpp àndandoo ak yow jug? Ndax lan? Ndax da ngay am looy neexal nit ñi di leen yëkkati ñuy jóg, wala moo ban secret la mooy secret ba boo jógee rek at mi yëpp jug topp la?
Waa kay, jërëjëf Cheikh Tidiane. Alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax, waaye dañuy wax santaat Yàlla bu baax a baax.
Damay wax ni nit ñi ñoo ma lebal loo xam ni man mënu ma leen koo fay. Ndax ñoom ñoo ma lebal teraanga goo xam ni man mënu ma leen koo fay. May ñaan Yàlla chaque jour, bis bu nekk, Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma fay leen teraanga bi nga xam ne nii moom la nu ma defal. Cheikh, maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax sama daayira Géey Yëmbal gi nga xam ni ñoom ñooy suma lépp. Lépp lu ma mën suba ba ngoon ñoom la, lépp lu ma xam suba ba ngoon ñoom la. Waaye ata rawatina nag suma daayira bopp bi nga xam ne moom laa féetale sama bopp, muy daayira Ahbaabu Tijaan. Di nuyu président Assane Ndiaye bu baax a baax a baax a baax.
Mi ngi taxaw ne.
Su ma nuyoo président Assane Ndiaye, nuyu soxna Aminta Ndiaye présidente, mu yóbbaaleel ma waa kër gi yëpp, tabaarakallah, waa daayira bi yëpp. Waaye nuyu tamit suma yaay ji nga xam ne dama ko beral nuyoo, muy soxna su kay ba di suma yaay, bëgg ma ba ma xam ne carrément bëgg na ma. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu soxna Ndeye Aram, nuyu Zeyda Khady Gaye. Waaye ñooñu su ma leen nuyoo rek day mel ni nuyu naa waa Ahbaabu ñëpp ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te amuñu temps, amuñu jot pour ñëw ci bis bi. Loolu moo tax. Waaye Cheikh nag, bis bi dafa nekk bis boo xam ne bi mooy troisième édition ñi ma koy tuddee. Mu nekk lu ma neex lool. Dem yi ma daan dem yëpp neex na ma, waaye tey daf cee rawati. Ndax ñii ma nar a gunge ci sañse bi ñu ma gunge, ci taar, ci rafetaay. Wax dëgg Yàlla, bis bu nekk daan naa ko am, waaye bis bi daf cee rawati.